Yaa ngi jooy, daanaka atiis lañu dëkke, soxla ndimbal amuñu ko, woote wàllu gisuñu kenn. Yërmande, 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 taalibe ngi yalwaan, yërmande.
Néew di doole yaa ngi dëkkee jooy, ñàkk am tax ñu dëkk ci tumu ranke. Yenn saa yenn kaay yaram dafay daw, ma daldi jooy. Xoolal fii, ñi dañuy feebar te duñu am lu ñu fajoo, te hôpital yi duñu laal malade bi tànka yoroo. Pays de la teranga, lii dafee ñaaw. Yërmande si ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ndongo daara yi jot na tey ñu bàyyi si ñoom xel, yërëm leen, tette leen, muccal leen si yenn yi ni mel. Subaak ngoon ñu ngi si mbedd bi, gàddu pot, def tànku neen di taxawaalu, raf la yëre, dëkkee jaaxle te duñu gis ku leen wàllu. War na tey ñu taxaw daldi saytu lu ko mooy suñu réew mi ginnaaw rek lay dellu. Ñaata innocent ñooy dee ci prison yi? Éducation xale yi gën di sooy, li fi maam yi bàyyi woon lépp ne mes daldi seey. Jigéen gàttal tànk, dox ci ndigal mooy li wër. Alalu àdduna bu mu tax nga tas sa sër. Am am bu lew mooy baaxu diine. Bëgg a tekki bum la jaral sacrifice pour am alalu jinne. Xëcc bu daggul dikk, kon jëlal sa temps. Torox weesuwul weddi Yàlla, topp sa temps. Léegi xol yi dañu lëndëm ni këriñ. Ki nga gën a wóolu mooy yóbbu sa tur ci sëriñ. Njabarkat bi wéy di noot bakken ak xam-xam bu ñuul. Fii lépp ne selew comme guddi gu bët sëtagul. Am nañu weddi Yàlla, weddi biibul, weddi alxuraan, ndax ñi fi ëpp doole mooy ñi nekk góor jigéen wala faramason. Dëgg lañu nëbb, jël ko def koy taaxuraan. Mu jug jamono feeñ na daal si ay façon. Am na sëriñ yuy daganal lu Yàlla araamal, teewul ñu am ay taalibe yu leen di sukkal ak a raamal. Fii nit ku nekk am nga sa tolluwaay. Réew mi li fi am nañ ko waxte dee, mais li du jàmm waay. Ñaata ñoo fi am bac, doon étudiant, dem cité? Da ngay jàng ba yee say këyit, am say diplôme, mujjee sommet. Branlon la ñu jël teg ko ci kaw xam-xam, waral fii tey ñi mën a kottu amuñu mbaam. Àdduna ak nu muy doxee, chaque jour nga am gis-gis bu bees, wante boo amul ndombal baat doo fi mës a wax lu nit di dégg. Nitu Yàlla nga woote ñu def la imam te doo jóg si këpp kees. Duniyaa bi léegi dafa tere di mënoo sax sib, ndax léegi xel yépp a wére di. Dañu réere mbir wala axiru zaman moo ñu gane si. Liñ fi nemmeeku léegi dafa doy waar. Jigéen yi dañuy am jëkkër am far. Foofu doom bu fa juddu, est-ce que di nga am yar? Góor yu bëri léegi doylootuñ seeni jabar, dëkkee mooy dox di fanaan si ay baar, njaalo si ay caga. Dañu dem ba léegi dañu chronique. Jigéen bu la gën a ndaw dafa planique pour mën a jaay sexe yi. Moo tax duñu jóg si lompoñ. Ay xale yu ndaw ndaw tux bon si ay bopp koñ. Léegi caaxaan bi lañu gën a fësal, xàmmetuñ lu baax ak lu bon, toppatuñ lu dul seytaan. Sàccu, tux, naan, cagatu, paccal, check down, bombaas rek saketu. Ñun fu ñu jëm? Xawma ñun fu ñu jëm. Jot nañu raxas xol yi, teg si yéenante lu baax, ànd def différence, roy si Maam Abdou Aziz Dabakh, jàppalante, papa, yaay, doom, comme monument de la Renaissance. E yow, bàyyi si xel yow. Next flow la from Benteñe.
Néew si doole yaa ngi jooy, daanaka atiis lañu dëkke, soxla ndimbal amuñu ko, woote wàllu gisuñu